Des unes des journaux parus ce mardi matin. Yëglekaay yi li ñu xëyee, dañ ci ànd ak Cheikh Diop. Cheikh, dañ koy tàmbaleeg L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, Soxnaata. L'Observateur ak itam lu soxal wàllu cambriolage woo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku ca kër Serigne Maodo Sy Dabakh. Jàppal ni itam dik daal nay arrêté ñenn ci ñoo xamante ni njort nañ ne laale nañu ci wàll wa. Lañ ca jël itam toll na ci 30 million ak itam ay bijoux yoo xamante ni itam bu ñu ko nattee, maanaam ay jaar yoo xamante ni bu ñu ko nattee toll na ci 25 ci ay millions yoo xamante ni nag daal nañ koy yóbbu. Waxtaanee na langu politique bi fii ci réew bu Sénégal. Jàppale itam candidature à la présidentielle bu ex parti wi di Pastef, moom Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne itam moom la ñu tànn, tànneef gi itam ak lees calculé ci wàllu page 4 jàpp 5 bu L'Observateur, moom moo rek daal di jukki lu ni mel. Macky Sall ak itam Atepa, ginnaaw itam aw demande d'audience boo xamante ni itam amal na ko te itam amul benn njeexital, mu daal di amal aw communiqué. Moom njiit mu réew mi mer ba futt la def jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di Pierre Goudiaby Atepa. Waxtaane nañu lu soxal aw entretien boo xamante ni itam amal nañ ko ak Wack Ndiaye, expert la ci wàllu numérique. Waxtaanee na li nga xam ne itam moom moo di risque yi am ak itam danger yi ñu xamul ci li nga xam ne itam moom moo di 5G bi. Mënees koo lire ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu L'Observateur. Page 8 itam àdduna ci yile jamono itam demande wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci li nga xam ne moom moo di passeport yi, ñi ca ëpp bokk na ci ndaw ñi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di étudiants yi. Ñàkkul ni itam yoonu Nicaragua bi daal nay laxasu ci wàll wi lu toll ci 1000 dépôts yoo xamante ni nag daañu ko jot bés bu Yàlla sàkk. Soxna naata, ca diwaan bu Jaxaay, jàppal ni itam yenn ci ay corps yoo xamante ni moom la ñu fa gis, ñaari cousin yoo xamante ni nag ñoom la ñu fekk ñu daal di faatu, doon commencé yàqu. Lu ni mel ñu ngi ko nemmeekoo ca diwaan bu Jaxaay. Wàllu tàggat yaram bokk na ci loo xamante ni itam L'Observateur daal dina koy fësal ak itam kàddu yi nga xam ne moom Lac de Guiers 2 daal dina koy yëkkati ginnaaw janoom ak ki nga xam ne moom moo di Siteu. La mu xam le moom moo di boobule victoire amul lenn ci loo xamante ni daal dina koy indi. Li lépp mënees koo lire ci L'Observateur, 20 dërëm ci rond point wala boog nga am ko ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ginnaaw L'Observateur, beneen yéenekaay bu ñuy yër mu di Enquête dikkaat na ci sommet Compact with Africa, Macky Sall ak itam discours wa nga xam ne itam daal dina koy yëkkati, jëmmal bu baax a baax tund wi Afrique ngir rek lépp lu soxal itam wàllu opportunité ak lenn ci loo xamante ni itam mënees na koo am gën a ñoŋ, Soxna Naata.
Enquête, Cheikh. Ñoo jàll ci Le Quotidien.
Le Quotidien ak itam Bassirou Diomaye Faye wi nga xam ne itam moom la Ousmane Sonko daal di tànn ci élection présidentielle atum 2024, itam lees jiixi jaaxa ci wàll wi bokk na ci dayoom ci wàllu électoral bi ak itam li nga xam ne moom moo di wàllu yoon wi nga xam ne itam moom la ñu ko amlanteel. Xam nga ne moom Bassirou Diomaye Faye ci la jamono ma nga ca ndungu siin. Ginnaaw itam Le Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat ba tey ak njiit bu réew mi, lenn ci loo xamante ni itam daal nag ci addu mu soxal li nga xam ne itam moom moo di continent bu Afrique. Soxna Naata, lenn ci loo xamante ni itam bëgg na ko ñu joyanti ko. Moussa Bocar Thiam ma nga ca kaw, xam nga ne moom la ñu dénk wàllu communication. La mu xam le moom moo di Le Soleil, RTS ak itam APS nekkuñu ci li nga xam ne itam moom moo di faillite. Kaddu la yoo xamante ni mi ngi ko yëkkati ci page 13 bu li nga xam ne moom moo di Le Soleil national.
Page bu njëkk Libération.
Ca Bignona, jàppal ne itam ginnaaw 46 ci ay fan yoo xamante ni nag dañoo réer mër seen i ay wayjur, xale yooyee nag ñu ngi leen fekk ñu daal di rek génn àddina. Lenn ci loo xamante ni itam daal nañ koy yër mu ñeel aw enquête boo xamante ni gendarmerie nationale daal na koy ubbi ci wàll wi ngir teg loxo ñenn ci ñu mu jàpp ne laale nañ ci boobule mbir. Xale yooyee nag, kenn ke mi ngi am luy toll ci 4 at, kenn ci itam mi ngi am ci lu tollook 5 at. Gis nga ni seen nataal. Lu soxal itam kile nga xam ne oustaz la, mu wuyoo ci turu oustaz Omar Sall, ma nga ca ndungu siin. Lu soxal itam Pape Sané bu Walfadjri, ni ki tey jile dina amalante ak wàllu yoon ci kanamu doyen des juges. Lu ni mel ñu ngi koy xaar ni ki tey. Soxna Naata, ginnaaw Libération, ñu utali beneen ab yéenekaay.
Tribune, Cheikh.
Tribune ak itam lenn ci loo xamante ni itam daal na ci addu mu ñeel doxalin wi nga xam ne itam njiit bu réew bu Sénégal daal dina koy am, li tegu itam ci ak ndoddam. Mu mel ni itam aw njeexital boo xamante ni bëri nag jafe-jafe. Lu ni mel rek daal di xëyee moom Tribune. Lu soxal itam moom njiit mu réew mi ak itam yenn ci mer goo xamante ni mi ngi koy faral di amal ci yenn ci ay jëruñ yoo xamante ni la ñu leen.
Leen dénk leeraluñu ko wala bokk wanewuñu ko ci anam bu mucc ayib. Tax na itam yenn ci ay kàddu yoo xamante ni daal dina ko yëkkati moom président Macky Sall.
Walf Quotidien.
Campagne bu candidat bu Benno, comment Macky écrase Amadou Ba, lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu Walf Quotidien. Ginnaaw Walf Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Les Échos la ñuy dem, Cheikh.
Les Échos la ñuy dem, dikkaat bu baax a baax ci Air Sénégal ci les jamono itam taxawaay wi nga xam ne daal na koy am. Page 4 bu Les Échos moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Daañu ci dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu pàcc wi. Dikkaat nañu itam ci lépp lu soxal wàllu résultat catastrophique wu candidat wu droit public. Leen ci loo xamante ni itam daal nañ koy xaatim, ñeenti ponk wala bokk ñetti ponk la ko rek Les Échos daal di dëxëñee. Daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo, soxna Naata.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour ak itam langu ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. Ñoom ñaar ñëpp itam am na kenn koo xamante ni itam askan wi jox na la bopp, ku nekk sa ginnaaw, mu ñeel njiit bu réew bu Sénégal moom président Macky Sall ak itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Ñoom ñaar ñëpp daal di am candidat, kii Amadou Ba, kii ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye. Ci wàllu natt itam daal nañu dikkaat bu baax a baax ci ñoom ñaar seen ak diggante. Duel des inspecteurs des impôts, profil bu Bassirou itam dikkaat nañu ci Amadou ak itam Diomaye. Ñoom ñaar ñii leen nag mel na ni ku ñuy méngale ci li nga xam ne moom moo di Bés bi Le Jour.
L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat bu baax a baax ci lu soxal autorisation d'exploitation bu mine d'or fa nga xam ne moom moo di ca Falémé. Askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo mer ba futt la ñu def jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Omar Sarr, soxna Naata.
Source A, Cheikh.
Source A dikkaat ba tey lu soxal itam faisabilité bu candidature bu Bassirou Diomaye Faye. Moom Ndiaga Sylla, xam nga ne ni ki démb itam mi ngi doon addu ci wàll wi, yenn ci tweet yoo xamante ni jot na ko fësal, daal nay tranché. Wax na itam lenn ci loo xamante ni daal nay ñeel ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye. Article L 57 wi nga xam ne itam indi na coow bu rëy, moom ki nga xam ne moom moo di Ndiaga Sylla, expert électoral wi lee, daal na ci indi bu baax a baax ay leeral. Ñaareelu pàcc wi itam daañu dikkaat gën a leeral lu ni mel, soxna Naata.
Laata loolu ñu dem ci Le Témoin.
Bu fekkee ki nga xam ne moom moo di Thiendella refus de délivrer des fiches de parrainage à Sonko, si Thiendella Fall avait eu raison. Lu nu mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di xët bu njëkk bu Témoin. Témoin itam dikkaat ak itam ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye wi nga xam ne itam ex parti Pastef moom la tànn ci jongante njiit bu réew mi nga xam ne itam ñu ngi ko nam amal ci atum 2024. Lees waxul itam mi ngi ci wàll wi, soxna Naata.
Sud Quotidien.
Plan B bu ex parti Pastef la rek daal di xëyee, moom Bassirou Diomaye Faye ak itam kile nga xam ne mi ngi ci ginnaawam moom Ousmane Sonko. Diomaye, une candidature mille questions la rek daal di dippee lu ni mel, ndax itam lenn ci loo xamante ni itam mi ngi ci ak lodd ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye.
Tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak le Record, ñu dikkaat ci mondial atum 2026. Xam nga ni itam gaynde Sénégal yi daañu laale ak itam réew bu Togo ni ki tey lay doon bu 16h jotee, maanaam 4 waxtu. Moom Aliou Cissé itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay. Mondial 2026 ba tey, zone am suite, sixième journée, dikkaat nañu ci bu baax a baax Brésil Argentine bi nga xam ne itam war nañoo laale. Leneen ci loo xamante ne itam dikkaat na ci bu baax a baax Ricardo Fati sur le trio Gana, Lamine Camara, Pape Matar, j'ai l'impression que ce sera ce milieu à la CAN. Lu ni mel ay kàddu la yoo xamante ni daal dina ko yëkkati, mënees koo lire ci li nga xam ne moom moo di page 8 bu Record. Record itam ni ñu amee li nga xam ne moom moo di L'Observateur, noonee la ñu ko mën a amee. Ginnaaw Record, beneen ab yéenekaay buy àddu itam ci wàllu tàggat yaram, soxna Naata.
Muy Stade.
Stade dikkaat bu baax a baax ci gaynde Sénégal yi, janoo wi nga xam ne itam na mën nañ koo amal ak itam réew bu Togo. Dikkaat nañu ci bu baax a baax ni ki tey bu 4 waxtu jotee lay rek daal di amal lu ni mel. Ñu ngi wax itam nees def ba rek daal di gagné bile match, soxna Naata.
Ñu tëjee sunu lamb.
Sunu lamb ak itam combat wi doxoon ci diggante Siteu ak itam ki nga xam ne moom moo di Lac 2. Jàppal ne écurie Lansar daal dinay déposé aw recours ginnaaw itam ndam li nga xam ne daal nañ koy jox ki nga xam ne nag moom moo di Lac de Guiers 2. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom la yéen kaay yi xëy fësal ni ki tey, yem ak ñaareelu numéro de la semaine, lan la ñu fas yéene waxtaanee?
Mën nga taxaw ci Bés bi Le Jour.
Aïcha.
Cheikh, s'il te plaît, merci beaucoup.
Merci beaucoup Naata, tout à l'heure.
Ci yëglekaay yi li ñu xëyee ñu, voilà, merci beaucoup Cheikh, à tout à l'heure. Alors ci lii la ñuy taxaw tey, Chérif, mooy li Bés bi Le Jour xëyee tey. Démb tàmbali nañ ko waxtaanee, kii di Bassirou Diomaye Faye, ñu jàpp ni moom.